Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yandak, nuyu naa leen, di leen siyaar, leen jaajëfal, di leen docteur, di kontaan si yéen, di nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jaam yi, di wax ne da nga bees seen, bul xaar, abonné vidéo bi ñu ngi mën ko daal di seetaan. Boo paree, bul fàtte aimé vidéo bi, day tax ñu xam ne yéen a ñuy bàyyi xel baax. Jël leen vidéo yi ngeen di ko partage di amee. Mbokk yi, ngeen faxee di def li nga xam ne maanaam yéen ñi nga xam yéen a soxla ay kër, yéen ñi soxla ay kër, am nañu ay kër yu baax. Yéen ñi soxla ay ñaan te nekk réew mi, moo xam ci place bi ngeen di liggéeyee, moo xam di ngeen a bëgg ku ngeen gis foofu bëgg koo takk, yooyu yëpp bu ngeen ma contacté, naa leen teg ci lu fu wér foo xam ne bu ngeen fa jaaree, Yàlla dina leen dimbali, incha Allah, li ngeen bëgg ngeen am ko. Loolu nag, bu ngeen ma contacté, incha Allah naa ci jàpp. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk fi nga xam ne mooy bitim réew te bëgg a vacances fii ci mois de août bi, bu ngeen ma contacté, naa leen louer ay chambre, salle de bain yu baax ci biir Dakar, ci ville bi, voilà, am wala bu dee appartement yëpp rek, incha Allah. Maintenant tey damay ñëw wax ci nag ci tuuti l'AP, mais bala ma ñëw ci l'AP, damay lancer tuuti appel. Yéen jeunesse bi nekk bitim réew, day ni takk soxna fii Sénégal, bàyyi ko fi, bàyyi ko fi, nekk ci réew mi, gone ko xamagul dara nga takk ko, nga nekk ci réew mi di appel vidéo ak moom, loolu wàññiwul dara, c'est normal. Mais dafa am appel vidéo yi, dafa am lu ñu ci boole léegi, muy damay summi ko ba set, soxna si nekk sa néegam summi ko ba set, nga génne sa awra di ko ko wan, mu génne awraam di la ko wan. Xam ngeen li góor mën a maîtriser, jigéen mënu koo maîtriser. Góor nu mu dee dee sax, bu demee ba xelam nekk si yenn yi, bu naree fo ba nar a fo ba nar a dem ci jigéen ñi, xëy na mën na toog nekk ci awraam, ne masturbation ba daanu, bu xasee daanu xel jeex. Mais ku jigéen ki ngay sóoraale. Gis naa danger bu doy waar bu ci nekk boo xam ne mooy jur jigéen ñi di mooy benn, buñ moyut tamit mën na leen a jural yow mi ku góor ki tamit nga moy wala nga tële, mën na leen a jural tële ci jigéen, wala nga da ngay toll benn instant, yow boo demoon ba ñëw sax, lam la doon sax dootu lu ko safati, parce que kumpa kumpa la. Dégg bu njëkk, maam njëkk ña da fekkee mu ko, mais dégg naa si seen ñetteel ñu ne jànq bu góor dañ ko daan, balaa takk sax dañ ko daan, da daan téye boppam ba mat sëkk. Jànq bu góor nga xam ne su ma jumul 40 ans lañ wax, nekk ci diggu dooleem 40 ans, diggu doole mooy 40 ans. Ku jigéen ki dañ ko dem bàyyi moom nekk diggu doole mooy 30 at wala 28 at, ñu doog leen a maye. Nga xam ne ñoom ñaar kenn ko ne da ngay yàkkamti kumpa gi pour feeñ, kumpa gi gis. Mais léegi suñu awra yi dana fàng ci internet bi. Xale ba la gën a tuuti, soo ko woowee laaj ko ni ñuy sëyee, mu tegal la ko benn par benn ba mu jeex takk. Léegi daan ne ñun duñ tële, fan lañ ko teg? Lan moo tax seen awra yi ñu koy génne di ko wane fu ñu neex ba noppi ne ñun dañuy gaaw a daanu? Waruñoo gaaw a daanu, dañoo war a yàgg sëy. Affaire bu kumpa la daan doon, kumpa la mën a nekk si yow ba léegi. Saa yoo ci sa xel boo ci demee, man caa yàgg, man ca am plaisir bu nga bëgg. Mais li nga xam ne avant ngay ñëw jóge bitim réew di ñëw, war nañ la ko ba noppi, xam nga ni mu toll, xam nga ni mu mel, aw dara umbatu la ci moom. Kooku kay munul nekkati, munoo caa amati bànneex. Day gis fi jigéen ju toll nu ko neex, am âge baax, di wodd li dangal di dama ko ñëw, sa xel nekk ci lool. Mais kumpa la rek bi lañ ne ca moom, bés ba la ko wanee sax, wala saa nga xam xas nga ko xam, saa pare nga ca, wala danga naan moom man de su ma xamoon ne kii lii nii nii la lii la sax, du ma dugg sax, man foogoon naa affaire fu ne la. Nañ moyendu ko yooyu, def leen appel vidéo ba mu neex, wane seen mbëggeel, mais na ngeen moyendu ko, ndax bu fekkee ne daje naag moom ku jigéen ku woyof na bopp rek, nga Yàlla dogal nga dajeek say mu dëkk ay góor, dëkkandoog ay góor ci kër ga yu saay-saay, bu dawul risque rek jógoo ci, mën na may bala ngaa jóge réew mi bay ñëw, surtout nga yàgg fa 10 ans, 15 ans, balaa ngaa egsi ñu xam. Du jigéen ñëpp nag, du ñëpp, waaye am na ñoo xam ne Amuñu maîtrise, maanaam donte lu ñu muñ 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 muñ, am na seen gaalu muñukaay foofu la yem, mënatuñ ca leneen. Te bu boobaa yow mi ngi ko doon def àq la. Moo tax jigéen su fekkee da nga ko yor, da nga koy am noo koy tàmmal. Day te steg ba ci steg yi rek dalay envoyé steg yoo xam ne sax ay porno la, nga ne ko bu ma ko envoyé waat lii, jigéen du ko xam ba ngay jël di ko envoyé ay góor. Mën nga ma envoyé yeneen ay fer, ay yeneen yu mel noonu ñu ciy waxtaan, mais ay yu mel ne sexe moom bu ko fataat du ko envoyé. Parce que yow mi nga appel vidéo muy gis sa awra, xam ne moom xa tiima ko, xam ne li nga yor ni mu toll. Bis bu gisee ku la gën a dë ëppale, te xam nga ñëpp bokkuñu am ku saay-saay dala fay bàyyi. Te mos naa ko, neex na, bàyyi naa ko, amul fenn. Mbokk yi, lii ma leen wax dama leen jàngal bu baax. Su fekkee ne dëgg la, bindal leen ma ci commentaire. Bu dee ay fen la, bàyyi, bindal leen ma ko ci commentaire, wala ngeen gis ko xam ne mosu koo dund. Moo tax na nekk kumpa ba nga tàjj ko. Gis nga xale bu ndaw nga nëbb ko li nga yor ba ngeen guddi daje ga première guddi pare na, xas nga ko sax ba noppi. Geneen góor ku ko bëgg a tiimati day làng, parce que moom day jàpp ne yow li nga ko mën a jox keneen mënu ko koo jox. Mais boo fexee bañ xas jiitu sa soxna, ñu xas jiitu ci yow, Yàlla ba ka la ci jiitu lam yor ëpp li nga yor, mën nga dem ba moom dootu la ligganteet. Boo ne ko benn mu ko, ndax damay faral di wax ne jigéen boo ko yoree nga taxaw ci kër ga ne ko mu def lu noonu, nga ne ko nangam, mu tàcc la ñett ñett la wax la ba ragaju ba wër la, guddi ga neexul. Guddi ga su guddi ga neexee, boo ne ko nu mu ko naqari naqari bala laa ton dana xalaat guddi ga. Kon loolu il faut que ngeen bàyyi ko xel seen diggante ak seen soxna yi. Relation bi mën na dox te doo leen wane ne ay porno. Léegi bala ñoo mën a jàpp ne suñu diggante suñu soxna daal ay porno rek, ay stake yaag vidéo yaag na yëpp daw rek. Boo ko defee ko saay saay nga xam bala ngaa egsi jóge réew mi ñëw fii des na ko ñam. Ngeen baal ma nag, li ci jub lii nii jubluñu ci lenn. Li ci jublu mooy ngeen gën ci xam fi ngay teg, fi ngeen teg seen tànk seen diggante ak seen soxna yi. Nañ moyandu ko internet bi ak suñuy awra. Ngeen nañ moyandu ko internet bi ak suñuy awra. Nit dafa am dignité, nit dafa am lu nekk ci moom. Yàlla dafa su xoolal awra fa mu nekk, bu dee bu góor ba, bu dee bu jigéen ba, xoolal awra fa mu nekk, xoolal fa ko Yàlla làq ak fa ko Yàlla làq ni mu amee sutura. Nga sol tubéy, solaat tubéy teg ci, ngay ko jigéen nga sol tubéy wodd teg ci, xoolal fam ko làq. Mën ngay dox bu ku góor sax moo tax na mën nay dox mu yëngu, mais ku góor moom, ku jigéen moom su xasee wodd moom doo gis dara am. Waaye nañ góorgóorlu ci loolu. Ngeen baal ma nag baax a baax. Tey dama leen présenté lapin bi, dafa am original, am faux. Am na ñoo xam ne ñu ngi koy jënd du ko naan du leen jariñ tus, am ñu ngi koy jaayee 5000, 7500, du ñu koy naan du leen jariñ tus. Lapin bi li mën a def ci góor bari na. Day dolli sa man yu, day raxas sa deret, da lay may appétit, day dëgëral sa awra, day tax ngay fonctionner di jugal jugal bu dëgër. Aussi tamit dana tax boo ko dee naan dana tax nga régler sa tension, régler même boo amee diabète mën nga ko naan. Butéel bi 10 000 lay jar. Dinaa ko boole boo góor bi du ko joxe. Yéen ñi ma ko mos a jox xam ngeen ko. Yéen ñi ma ko jox, ku ko boole ñaari, ku ko boole dana saf saaf ci yow ci guddi. Surtout nag am na moodu moodu xam dañuy nekk ci réew mi ba am jafe-jafe sëy, daal di ñëw seen soxna, bismillah, 2 fan daal di wàcc, parce que gëj gi ñu koy gëj a def, wala ki ko musul def sax moo gës ki koy moo tax ne ki ko ñam ba noppi ba ko kii te def te yàgg mu yàggula te ba ko première fois il faut que day gaaw a yegg. Kon loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi. Loolu moo nekkoon vidéo yi di wax ne yéen ñi nga xam ne ngeen a bëgg ay ñaan, incha Allah bu ngeen ñu contacter, man xawma dara, mais maa ngi ñoo xam ne am nañu xam Yàlla may na leen, dëggu nañ, duñ lekk xaasu kenn, soxla ñu dërëmu kenn, parce que bu dee bitim réew, yow réew ma nga nekk, ñoom ñoo la dàq réew ma, ay passeport diplomatique lañ am, fu ne la ñuy dem, fu leen neex la ñuy dem ci réew mi. Kon kooku soxla lu ko nekk réew ma tus. Waaye su ngeen ma contacté dinaa fexe ba wax dox seen diggante ak ñoom ba li nga bëgg Yàlla suñu borom dafa la ko te kenn du lekk sa xaalis. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.